أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. Bokki fondation Maam Alxaaji Rawaan radiyallahu taala anhu, seen mbokkum taalibi, seen xarit, seen soppi Abdul Qadir Ngom moo leen di nuyu. Sëriñ daara nekk fii ci daara Maam Alxaaji Rawaan Ngom radiyallahu taala anhu, ñu gën a xam ci daara ju Nuurul Huda fii ci Thiès Cité ouvrière. Nuyu ñëpp rek fa tabarakallahu, ziar ñëpp, baalu ñëpp xaq, baal ñëpp, ñaan Yàlla mi boroom njéggal, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Képp koo xamante ni Yàlla dogal na yaa ngi jot ci audio bi, jox nañ la suñu loxol xol, nuyu la, ziar la. Ñaan suñu boroom it suñu farata ji ñu jublu, Yàlla na ko Yàlla nangu ak bépp farata boo xam ne fas nañ ko ne defewaat gannaaw gi muy àjjuma ji. Mu mel ni xam ngeen ni ñoo ngi ci àjjuma fa tabarakallahu, mu tombeek 26 fan ci weeru février, muy le 26 février. Dars bi weesu am na actualité bu fi jaaroon, waxoon nañ ci, alhamdulillah. Leen ci yaakaaroon nit mbokk mi doonte leen nit ñi mere nañ ko ba tey, waaye defe naa ni jéggalu na. Mu am leneen lu ñu jublu nag loo xam ni it ñu bokk ci bàyyi xel, muy weeru màgg wi ñu nekk, muy rajab. Xam ngeen ni rajab, sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla moo wax ni ar rajabu shahri. Seetal loolu. Wala boog yonent bi moo wax ne ar rajabu shahrullahi wa sha'baanu shahri war ramadaanu shahru ummati. Yonent bi nee na rajab mooy weeru Yàlla. Ah, Yàlla moom moom weer yëpp, waaye rajab moom bokk na ci weer yi nga xamante ni Yàlla daf ko fonk ba bu ñuy xeex ci lislaam sax Yàlla dafa araamal ko ci xeex. Xam naa ni tey ji bu Sénégal tënku woon ci lislaam, coow yii fi nekk nii, kasaaw kasaaw yi, bu rajab teroo dañ koy teg ba rajab ji jeex, Shaabaan jeex, ñu soog cee duggaat. Bu ñuy coow ak lef leneen ñu def ko, waaye nag malheureusement am na ñoo xamante ni séq nañ ci coow yoo xam sax xamuñu ni weeru rajab kenn du ci coow. Ndeysaan, ndax weer wu màgg la nag mbokk yi. Xam ngeen ni bu yonent bi ne weeru Yàlla la, weer yëpp ay weeram la, waaye xam ngeen ni ci li gën a siiw ci la convoqué woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci voyage nocturne am boobu mu defoon, muy al isra wal mi'raj, dem ca Yàlla, suñu boroom jox ko julli juróom mu dellusiwaat, te mu amee woon ci rajab. Day annoncé nag mbokk yi, képp ku ci yor boru koor, xamal ni rajab a ngi nii, bu ñu génnee Chaabaan, Chaabaan weeru koor jot na. Ku ci yoroon weeru koor, góorgóorlul nga fay ko ci weeru koor bi fan yang ci yoroon. Ku ko ci yor lit Yàlla may la kartan pour nga woor ci biir rajab bi, loo ci woor jaamoo ko Yàlla baax na, moom weeru rajab wi. Kon ñu bàyyi ci xel, weer wu bari ay ngëneel la, ku ci mën a woor ak xeetu jaamu Yàlla goo ci mën a def, ndax yonent bi nee na mooy weeru Yàlla. Buñ ci génnee nag Shaabaan, yonent bi nee na moom aw weeram la, ndax yu bari ay joojun Yàlla di wax ni inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi sax neen ci weeru Shaabaan la wàccoon. Weeru koor nag ñëw, bu ko defee ñun xeetu yonent Yàlla moom mooy suñu weer, ndax ci lañ Yàlla ay jéggal ak di ñu def goral ca safara. Bu ko defee kon weer waa ngoog, ñu bàyyi ci xel bu baax moom rajab. Ku ci mën a woor daal na nga ci woor ak xeetu jaamu Yàlla yi, ku ko mën a yokkit nga def ko. Xam ngeen ni ñu ngi nekkoon suñu darsu Muqaddimatul Izziya. Bu ngeen xoolee seen téere page 54 ci digg bi, di ngeen gis ni ñu ngi nekkoon ci masa ci li nga xamante ni moom la ñuy tudde alxuf, muy sang, muy genre kawas yooyu te yenn saay mu mel ni dàll. Waxoon nañ leen ban lañ ci war a masxa, waxoon nañ leen ko, na nekk der, na nekk lu laab, lañ koy defee it mu nekk lañuy mu nekk lu ñu rendi, tey tamit na nekk lu dagana lekk. Waaw, tey jii boo demee suñu mbokki ngaay yi rek dañ ci defar yu baax yoo xamante ni mën nañ ko def ci xufu nga di ko sol di ko masaawe, waaye nag nan lañ koy masaawe? Xam ngeen ni waxoon nañ la ni la kenn du ko masaa bu fekkente ni Yàlla dafa dogal ñu liggéey ko rek ci melow sang, te fekk na booba ab morso rek la, Boo xamante ni dañ ko jël mu comme kawas yi nga xam ni waaw kenn du masaa ci kawam. Waxoon nañ la ñaareel ba na nekk lu laab. Ñetteel bi nag tey ji moom la ñuy jàng, na nekk maxruusan di lu ñu ñaw. Dañ koy ñaw ñaw boo xamante ni dañ koy jël ñu wutal ko fermeture nga sol ko ci sa dàll pour nga mën ci masa. Moo tax mu ni falaa yam sax deful masa alay ci kawam ida kaan ndegam nekk na marbutan lu ñu takk aw nax wi. Tey ji bu doon der nga jël rek laxas ci sa tànk ba mu dëgër, laxas googu nga ko ci laxas noonu du tax nga mën a masa ci kawam, waaye day nekk lu ñu ñëw nga jël ko sol ko di ko summi. Muy ñetteel bi. Arabi bu ñeenteel ba na nekk saatiran di aji suturaal li mahallil fardi ca barabu farata ba. Lu mu néew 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 moom sang woow na paase, na romb sa ñaari dojoor yii ci sa tànk, na ko romb foofu nga xamante ni mooy barabu farata ci njàpp. Lu mu néew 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 moom sang wi na muur loolu pour nga mën ci masa. Moo tax mu ni fokk mu nekk loo xam ne saatiran dafa suturaal li mahallil fardi ca barabu farata ba. Moo tax laamaa naqosa waxuma la nga xamante ni wàññeeku na bu ne ci suufu dojoor yi kenn du ci masa. Moo tax mu ni kon falaa yasixu du wér almasxu masa alayhi ci kawam ndegam suturaalul barabu jàpp bi, barabu farata bi. Wa kadalika niki noonu it dootoo ci masaade in kaan ndegam nekk na fii xarxun ab xotteeku kabirun bu rëy. Bu xottikoo moom sang wi, xottiku lan qadru sulusul qadam, lu toll ñetti ndëggu yi. Sa ndëggu bi tey ji boo ko xaajee ñett, ñetteel bi yëpp xotteeku na mu des benn bi, bu boobaa dootoo ci mën a masa ndax xottiku ba tax da nga koy ñëw ba pare soog ci mën a masaawaat. Alxaamisu bu juróomeel ba an yàkkun na nekk tataabuul machi, bu mu rëy nga sol ko rek tëdd nga xamante ni peut-être sedd bee tax, waaye ëpp na la ëpp goo xamante ni munoo ci sax dox, wala xat na la xat goo xamante ni sol nga ko munoo ci dox, ndax boo ci doxee mu teppeeku, boobu it kenn du ci masxa. Day nekk loo xamante ni da nga ko sol man ko booleeg say dàll man ci dox, looloot na leer. Moo tax mu ne alxaamisu bu juróomeel ba an yumkina mu jàppandi moom sang wa tataabiul mashi toftale ci ak dox fii ci moom. Ma ngoog sax falwaation bu yaatu allati boo xamante ni laa yumkin du jàppandi an yu taabe ñu toftale ci almashi dox boo xamante ni rëy na ba kenn mënul dox ci moom, kooku laayam saxu kenn du masa alay ci kawam, déedéet. Kon dafa am ay norme ni ma leen ko waxoon keroog. Asaadisu bu juróom benneel ba mooy an yal bisahu mu sol ko moom ki ciy masa, ndaw si wala waaji, ala tahaara. Bi nga koy sol booba fekk na dangaa nekk ci laab. Kon loo ciy dégge, koo xamante ni yoruloo njàpp, da nga jékki-jékki rek jël kawas yi sol, te bi nga koy sol instant boobu jàppuloo, dootoo mën a masaa ci kawam. Loolu sew sew la de. Ki nga xamante ni Yàlla dogal na jàppul, dafa jël dàll yi rek natt mu rafet, mu dugg ci duus bi daal di tuur ndox, jàpp ñëw masaa ci kaw sang bi, masaa bi du wér. Moo tax kon bi nga koy sol yow daf lay fekk booba jàpp nga ba njàpp mi set ba pare, jàpp nga njàpp ba sa yaram laab ba say tànk set, ci jàpp nag laa wax. Moo tax mu ni kon daf koy sol ala tahaara falaayam soo kenn du masaa alay ci kawam. Mu ni isaala bi su bu fekkee daf ko sol woo wata fekk mu di sun ma ngi toj le. Bu fekkente ne yorul njàpp mu jël ko sol ko, dootuloo mën a masaa ci kawam, da nga koy dindi ba jàpp njàpp mi set ba pare soog koy sol. Léegi nag bu jàpp jotatee nag nga soog koy mën a sol, nga soog masaa ci kawam. Wayu sarat sart nañu fii hadi tahaara, laab gii ma la wax nag na nekk taharatul maiya, an takuna maiyan, mu nekk laabu ndox, waxuma tiim de. Moo tax mu ni falaw te yema bu tiimoon, da nga tiim ba pare, su ma la bisu topp mu sol ko, lam yam sax du masaa alay ci kawam. Tey ji na nga tiimoon sol ko, far jàpp jot nga ne ah sànq tiimoon naa de, kon garaawul, bàyyil ma dem jàpp rek masaa ci kawam. Déedéet, loolu it mënta nekk. Wa an takuna mu nekk tim kaamilatan di aji mat sëkk moom njàpp mi. Moo tax mu ne falaw xasala bu raxasoon ihda rijlayhi benn ci ñaari tànkam yooyu, wa adxalaha mu dugal ko fil xuffi ca biir sang wa qabla xasil uxra lu njëkk muy raxas tànk ba ca des, wa naxu zalik ak yu nuroo ko laayam sa udu masa alay ci kawam. Bi ngay jàpp da ngay jël dàll yi teg nii ci sa wet, nga jàpp ba egsi say tànk nga raxas ñaari yépp ba mu set, nga fomp sa tànk ba mu set, ndeyjoor bi nga dugal, fomp càmmoñ ba mu set nga dugal. Waaye tey boo tegoon sang wi ci sa wet, nga jël raxas benn tànk bi jël dugal beneen bi ci des, soog a raxas beneen bi ci des tur dugal ko ci, dugal googu nga dugal benn bu njëkk bi soog a dugal beneen bi day yàq masaa bi, dootoo ci mën a masaawaat. Xanaa loolu leer na. Kon boo ko ciy dugal day fekk da ngay jàpp ba njàpp mi yegg, nga wut morso wala dara, wala nga xaar sa tànk fendi, nga fomp ko ba mu set wecc, nga dugal ko ci biir sang wi ndax mu bañ a xeeñ.
Nga jëlaat beneen bi fompaat ba mu set wecc nga dugal ko ci. Waaye bul raxas benn bi rek naa profité dugal soog a dugalaat beneen bi ci des. Moo tax wax naa la nag ni la lislaam dafa am ay règle, am ay normes yoo xamante ni ci lañ ko tër. Kon ñu del siwaat ci ñi nga xamante ne Yàlla dogal na yor nañu seen muxaddima, mooy alxaalisu ñetteel ba an yakku nekk maxruusan lu ñu ñaw lay doon. Falaa yam subu deful masa Ali ci kaw min kaan rek nekk marbutan lu ñu takk aw nax yi wala loolu. Arabi bu ñeenteel ba an yakun nekk saatiran de aji suturaal li maxalil fardi barabu farata ba. Laa maa naqa sa waxuma la wàññeeku de. Kon falaa yesu dóor almasu masa Ali ci kawam. Wa kadhalika noonu Isa in kaan ndegam nekk na fii ci moom xarxun xotteeku kabirun bu rëy, bu xotti koo tam xadaru sulusul xadamtu la ñetteelu xaaju ndëgg ba, kooku kenn du ci masa. Alxaamisu bu juróomeel ba an yumkina mu jekkante tabaul mas yi toftalek dox. Waaw kay, foog falwaasi bu rëy allazi boo xam ne laa yumkin du jàppande an yu taabaul mas yi ñu toftale ci ak dox fii ci moom, laa yam sawul kenn du masa Ali ci. Asaadu si juróom benneel ba an yalbasu mu sol ko alataar te fekk laab na. Falaa yam sow kenn du masa Ali ci kawam isa labisa nde labisoo ndegam sol na ko woote fekk moom mox di son dafa toj le. Wa yustaratu sart nañu fii hadi tahara taab laab gii ma la wax nag an takkuna mu nekk maa iyatan di laabu ndox. Falaw te yema bu tiimoon su ma labisu topp mu sol ko lam yam sax du masa Ali ci kawam. Wa an takkuna mu nekk kaamilatan fokk mu nekk di laab gu mat sëkk. Falaw xasala bu raxasee ihdaa rijlay benn ñaari tànk wa adxala mu dugal fil xuffi ca sang la, su ma xasala topp mu dugal uxra ba ca des wanaaw zalik heure ndoog yooyu, kookoot laa yam sax du masa Ali ci kawam. Ki nekkoon ci bind bi seen mbokk seen xarit Abdul Xaadir Ngom Sëriñ Daara. Yàlla na ñëpp am jàmm ba ñu dajawaat beneen àjjuma ak jàmm incha allah. Sénégal Yàlla na fi Yàlla def ak dal, def fi ak juboo, tàppe xol yi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.